Bismillahi rahmaani rahiimi. Barkeb Borom Tuuba, barkeb Borom Tuuba, barkeb Borom Tuuba. Wa barakatu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin. Mbokki àdduna sépp, mbokki jullit yépp, mbokki taalibe yépp, sama mbokki murit yépp, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di leen wax ni ñëw nañ ci première partie bi. Ginnaaw bi nga xam ni wax nañ li nga xam ne moo ñu tax a jóg, di ñaan sëriñ bi mu dolli ñu cee kartanal ba ñu defe ko nu kawe sunu njort. Kon tomb bi ñu njëkk andi tey ci première partie bi mooy nan lañ war a jàppee xasiida yi, ndax mbir kat boo ca bëggee jariñu faaw nga xam nanga koy jàppee. Loola nag moo tax ñu bëgg bis bu nekk danañ indi benn vidéo boo xam ni danañ leeral par benn tomb bam àgg, ñu jàll ca beneen incha allahu rabbi. Ni nu war a jàppee xasida yi, ba ca njëkk mooy dañ ko war a jàppee lenn ci jëmmi sëriñ bi, mooy tax ñu gën a mën a xam xasida yi. Te loolu sëriñ bi kat tënkal na ko boppam, ndax mos nay wax ni sama xasida yi dafa mel ni sama yàpp yaram wi laa dagg di leen ko jox. Mosoon naa waxit ni defar gi nga xam ne maa ngi koy defar di tarbiye ay góor, di leen marale ak suñu boroom subxanahu wa taala, dàquma ko sama xasida yi. Kon xasida yi jumtukaayu sëriñ bi la, waaye nag mu dimbalee ñu ko ñun ñi nga xam ne ñoo aju ci moom, ngir lay yoo xam ne layal nañu ko suñu diggante ak suñu boroom, waaye xeetu ñaan yin woo xam ni jàngal nañu ko ci nuñ war a ñaanee suñu boroom, ak xeetu kañ ak xeetu tàgg ak xeetu julli goo xam ni war nañ ko julli ci sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñi ngi yem fii tey ba ëllëg ñu jàll ci baneen vidéo incha allahu rabbi. Yàlla nañ ci Yàlla defal dégg ak topp barkeb xasida yi.